Faslu li ab dog la fil fadaili ca ngëneel ya, maanaam ngëneeli njàpp. Wax na farata yi, wax na sunna yi, muy ñëw ci ngëneel yi. Ngëneel yi ba mu ci njëkk a tudd mooy wax bismillahi booy tàmbalee njàpp, loolu ngëneel la. Ba tey soccu ngëneel lu rëy rëy la. Li gën ci soccu nag mooy bala ngaa tàmbalee jàpp ngay jël bant soccu ba gimiñ gi set, nga galax ni ko tóor door a tàmbalee njàpp. Teewul nag nee nañu boo bàyyee ba toll ci galaxndiku jël sa baaraam fompe ko say bëñ itam dana baax. Kon ñaara ngoog. Ñetteel bi mooy bu ñu nee dañuy raxas kanam ñetti yoon mbaa loxo yi ñetti yoon it, xamal ne raxas ba nga njëkk a raxas su fekkee ne daj na te set booba rek ay farata, ba ca topp ngëneel la, ba ca toppaat di ñetteel ngëneel la. Su fekkee raxas bu njëkk ba matalewut dajut, waaye bu ñaareel ba matale na ba mu daj, kon raxasub ñetteel ba ngëneel lay doon, moo xam ne ca kanam nga la, moo xam ca loxo ya la. Ba tey nga boole toftale farata ak sunna yi, loolu la wax ne ngëneel la. Nde sax toftale farata yi kese moom nga xam ne raxas kanam day jiitu raxas loxo, raxas loxo jiitu masa bopp, masa bopp jiitu ragg tànk yi, loolu mu waxoon nga ne sunna la. Waaye nag nga dugal sunna yi ñu dugg ci biir farata yi, sunna yi tegaloo, farata yi tegaloo, sunna bu ne dugg fa mu war a dugg, loolu la ne ngëneel la. Booy masaa sa bopp itam nga tàmbalee ko ci jëbi fi kawar baaxoo saxe wuti doq ga ba ñëwaat ci fi nga tàmbalee woon, ngëneel la, moom lañ gën a taamu. Boo masaa bopp bi tàmbalee ko ca doq ga ba delluwaat ca doq ga itam du ko tee baax. Bokk na ci ngëneel li njàpp itam ndox mi nga bañ koo yàq, di def rek lu yem. Ndegam nag nit ñi yemoowuñ, am na ci ñu tuuti, am na ci ñu rëy, am na ñu seen yaram nooy, am na ñu seen yaram ñagas, am na ñu seen yaram taq, am na ñu seen yaram set. Dañuy bàyyi kenn ku ne seet loo xam ne yem na rek yem ca, te bañ a ëppal ndox ma. Ëppal moom lu ñuy aaye la. Lañ gën a taamu muy ngëneel daal mooy def rek lu yem ca ndox ma. Ba tey lépp lu am ndeyjoor ak càmmooñ taamu nañu nga njëkke ndeyjoor mujje càmmooñ, niki bu dee ci yaari loxo yi ak bu dee ci ñaari tànk ñi. Ba tey xalil baaraam yi tànk yi dañ ko sopp rek ci jàpp, de sax bu fekkoon na ci sangu farata la moom xalil baaraami tànk yi lu war lay doon. Waaye bu dee ci njàpp moom xalil baaraami tànk yi, maanaam diggante baaraam bu nekk moroom ma nga nemmiku ko, raxas ko, dara bañ faa des, ngëneel la. Xalil baaraami loxo yi nag bu dee ci wàllu njàpp dañ cee wuute, am ñu ko wàññi farata, moom nga jàngoon ci tasawudu sixaar ndax sëñ bi toppoon al imaamul Awfi. Waaye lépp ci taalif ko dañuy wax ne warugar la. Warugar nag wuute na ak farata. Warugar mooy loo xam ne soo ko bàyyee am bàkkaar ci bàyyi ga, waaye du tee la nga doon def baax na. Biñ ne farata la nag moom boo ko bàyyee loolu du baax. Dañuy wax li gën a wóor nag mooy xalil baaraami loxo yi mooy diggante baaraam bu nekk moroom ma nga nemmi ko ko ba dara bañ faa des nga raxas ko. Loolu warugar la bu dee ci jàpp. Mu ne nag ku am sikkim te kawar ga bariwut, nga xam ne kuy xool di séen fa kawar ga saxe, loolu mooy sikkim bu woyof. Bu dee jàpp war koo yëngal ba ndox ma dugg ca biir. De bu fekkoon day jàpp te sikkim ba fat, maanaam bari kawar ba nga xam ne boo dee xool doo séen fa kawar ga saxe, kon bu awalee loxoom ca kaw rek yëngal mu doy, du aajowoo dugal ndox ma ca biir ba mu àgg ca deru yaram wa. Bu doon ci cangaay nag moom fépp fu kawar nekk, moo xam ci sikkim la, moo xam ci bopp la, moo xam ci poqtaan la, moo xam feneen la ci yaram wi, fu kawar man di nekk rek booy sangu farata moom war koo yëngal ba ndox ma jàll ba ci biir ca deru yaram wa.